Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ne ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaan ci minbar, ñu digoon leen nag ay takk-takk ci ay gént minbar. Minbar nag ci gént bari na lu muy firi. Bokk na ci nguur, bokk na ci imaam, bokk na ci boroom xam-xam, bokk na ci daraja. Bu fekkoon nag koo xam ne day xëccoo ak nguur ak pal, maanaam poste bu mën a doon, nga gént nekk ci minbar di wax wala di xutba, maanaam def discours, ak falu la. Ku gént taxaw ci minbar di xutba ba tey mën naa tekki ak yëkkatiku daraja, ndax minbar dafa bokk ci barab yi kawe yi, dafa bokk ci barab yi nga xam ne daraja lay tekki. Ba tey ku sangoo woon gàllaaj, maanaam loo sangoo la wala loo takk yu mel noonu, nga gént taxaw ci kaw minbar, dañ lay xamal ne loolee nga def ak yëkkatiku la, dana la yokk. Kilifa nag bu géntee taxaw ci minbar, nit ñi wan ko ginnaaw, loolu mën naa tekki ak folli ko ci moom. Ba tey bu géntoon daanu ci minbar, ba tey loolu day tekki ak folliku bu dee borom palaas. Ku gént minbar buy tàkk ba jeex, mën naa nekk kilifa diine guy faatu, mën naa tekki it coowal imaam, maana coowal jàkka yu mel noonu. Ku gént gis minbar sa kër, loolu kilifa diine gu lay gane si la, wala kilifa gu am cër ci Yàlla. Boo doon li saxaar lu mel ni kër wala palaas boo bëgga dëkk, nga gént fa minbar, dañ lay xamal ne baax na, barab bu laab la, maanaam barab la boo xam ne amul gàllankoor. Boo géntee ku faatu nag, nga gént ko mu taxaw ci kaw minbar, ñu mel ni ñu koy laaj, loolu dari tekki ak xisaab ci moom. Bu fekkee da nga gént nag mu taxaw ci minbar di xutba, loolu moom ak daraja lay tekki ci moom. Ku gént ñu génn sa kër minbar di ko yóbbu, loolu dana tekki kilifa gu fay bàyyikoo, sa waajur wala kilifa kër ga. Jigéen nag bu fekkee dafa gént taxaw ci minbar ñu koy laaj, loolu luñ koy tuumaal la. Jigéen bu géntee taxaw ci kaw minbar, mbooloo mi di ko laaj, loolu ak tuuma la, maanaa ay xeeti gàcc la wala ay xeeti coow ci moom, loolu lay tekki. Kuy listixaar sëy, gént minbar sab néeg, dañ lay xamal ne sëy bu am barke la, te di ngeen am doom ju am kilifa, di ngeen doom ju doon kilifa dal. Kuy ñaan aajo, moo xam xalwatu ngay def, moo xam riyaada ngay def ak lu mën a doon, nga gént taxaw ci minbar di xutba ba xutba bi yegg bay ñaan, loolu day tekki màndargam ijaaba, maanaa li nga doon def nangu na. Ba tey kuy liggéey tur Yàlla di gént lu bare lu bari di taxaw ci kaw minbar, moo xam tur wuñ lay sooga jox la nga gént gis ko, moo xam lu bari la lay dikkee ci boo koy liggéey, dañuy xamal ne tur la woo xam ne dalay yëkkati, day yëkkati sa daraja. Yooyu bokk na ci ay màndargal yi tur Yàlla boo koy faral di ko liggéey. Am na xeeti tur Yàlla yoo xam ne boo koy liggéey dangay gént di taxaw fu kawe, wala ngay gént di taxaw ci kaw minbar ak yu mel noonu. Loolu tur la boo xam ne wulay yëkkati la. Mbokk yi, lii ay takk-takk la yoo xam ne ci minbar yu mat a jàpp la te bari na lu muy daje.
Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.